Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sen TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ki nga xam ne suñ mbokk la, bokkoon ci ñun trop te jóge fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaari ko àjjana, oyofal suuf si kawam te Yàlla def dee di noflaayam. Man la Massamba Ndiaye, président ligne 86, di nguude ki nga xam ne moo jóge si ñun, bokkoon ci ñun trop, wax dëgg si Yàlla, jigéen nu trop, sosoon nu trop. Yàlla def démb soog am mu génn si àdduna. Soog bi nag mu ngi am si booy génn Bargny. Moom dafa jóge woon Tubaab Jalaaw di ñëw. Camion bi génne Tëngéej gaaraas caaxaan di dem. Camion bi ay mécanicien noo ko yoroon, dañ doon ko essayé. Bi nu génnee Tëngéej di dem, allure bi ñuy daw bari na, mais moom mu ngi jóge Bargny di ñëw. Mais bi soog bi amee, man yam naa fa, ndax camion bi bi ñu ko xoolee allure bi mu ngi nekk 7 vitesse, tata bi mu ngi ci 3. Camion bi moo jógee voie am fekk kar tata bi mbëkk ko. Ab plateau jóge ci ginnaaw mbëkkaat tata bi, mu doon soog bu mitti trop. Soog bi nag mitti woon na ba ñett dee nañ ci sur le champ. Ñun nag am nañu naqar trop, ñun waa 86 ak mboolem ligne bu nekk Dakar, li ñu aftu ñëpp ñu ngi koy masaw di ko méttilu. Ñu boole ñaari naqar nag, naqaru sunu ki nit dem mu tiis nu trop. Ñu ngi nii fi ñuy waxee, ñu ngi sete woon yi bëgg see jot suba ba léegi, 6 heures ba léegi ñu ngi fi mënu see jot. Nu boole si naqar woo xam ni waxi yoo xam ne nii ñu ngi koy dégg fi nekk te mën noo joole ñaari métti, ndax boole sunu koor jotagun si bëgg see boole di tontu si mbedd mi, muy ñëpp média yeeg ñëpp ñu ngi wàññi ko naan safaru tataay, safaru tataay. Te Palaco saa boo fa demoon tey dañ lay wax lépp. Soog bi Yàlla def na nekkul route secondaire, nekkul si jàddukaay, nekkul si yoonu suuf, route nationale la, ñëpp yem si, ku ne teg na sa bët. Tooñ nanu tooñar bi noonu, ñun nag mënunoo boole naqari nu tooñ nu, nu ba bokk si, nu boole si ñàkk sunu safoor mu miti nu trop, nu boole nit ñi topp si dinu ŋàññi nag. Ku sa yam xam nga ni safoor yi defuñu dara, defuñu dara, fekke wunu, dawunu allure bu bari. Troisième la suñu oto nekkoon, koy nekk septième. Ki ko yoroon du safoor, amul permis, moom dafa blessé, moom itam dafa am problème. Mu doon loo xam ne mitti nag di ko mitti lu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi, Yàlla bu mu fi amaat wala Yàlla na fi gëj. Moo leen kuy kullu safaru tata daal yaa ngi koy mitti lu torop li ñu aftu yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla, Yàlla ko Yàlla gëjale. Ki nga xam ni moo fi wàññi ko, Yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana, oyofal suuf si kawam, Yàlla def mu àggale ji ak ndawam àjjana, ndax xale bu ndaw la woon di daan doole, kenn xamu ko woon dara lu dul daan doole, liggéey, ñaq, jaamu Yàlla ak yetu njabootam.
Man maa ngi tudd Assane Dabo, bokk su collectif des chauffeurs et receveurs de la ligne 86 bu GIE Thiaroye Yeumbeul. Accident bi c'est vers ay 11 heures yooyu, 12 heures. Selon sunu témoignage ñu fu mu fekk sur place, dafa am benn camion boo xamante ne benn chauffeur mécanicien moo ko yoroon di essayer camion am, jógee beneen voie Bargny. Bargny ñaari voie la, mooy voie aller bi ak voie retour bi. Moom mu jógee si voie aller bi fekk si sunu tata bi si voie retour bi, percuté ko. Ba mu ko mbëkkee, am na beneen camion bu nekkaat moom ci ginnaaw tata bi, kooku moo ko fekk jekk jëlaat ko. Waaw, moom pour wax na leen ni kon accident bi ñun du ñun ñoo ko sooke, tata bee ko sooke. Camion bi moo bàyyee ko fu mu ne, ñoo fekk ko si voie am, mbëkk ko foofu noonu. Chauffeur camion bi dafa amoon ku mu àndaloon, muy borom camion bi su boppam. Borom camion boobu noonu moo njëkk moo ñàkk bakkanam. Chauffeur camion moom instant moom si cas bu critique la nekk. Tata bi moom, kon nu ma la ko waxee, sur le coup démb ba ñuy taxaw, trois personnes ñoo si décédé woon. Mais nii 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 ñuy wax ak yow, boo duggoon sax médecin bi moom dina la ko confirmer. Waaw, lu ma si bëgg a yokk mooy ku nekk rek balaa ngaa wax benn information bu mu munta am, na nga vérifier information boobu na xam fiable na ba pare. Bu wóoree ba pare nga door a dugal sa information. Di naqaru tamit suñuy kilifa, mooy ñoo xamante ne mooy suñuy transporteur, parce que démb ba léegi buñ ne benn lañ fi gis, mun naa ne si la yam, amul benn transporteur boo xamante ne tey ñëw nga fi di ñu masawu te doo ñun suñ seen i liggéey lañ nekkoon ba lii am si, ba lu war a am am lii. Kon buñ sañoon tey ñun fu ñu amee naqar, ñoom ñu nekk suñu wet, bokk ak ñun naqar googu noonu noonu, parce que kii dem rek xëy na borom kër la, bàyyi na njaboot ci ginnaawam. Te pour man bu génnee àdduna war naa mun a am ñu ko mun a taxaw. Ñu ko waroon mun a taxaw mooy transporteurs yi ñoo xamante ne ñoom lañ doon liggéeyal. Ñun loolu lañ gën a am lu ñu gën a mun a déplorer comme lu ñu mun a lu ñu naqari ni jamono jii may wax ak yow.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen liggéey. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi masawu coono cay wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñ mbokki jullit yi nga xamante ne suñ borom jëlee na leen fii ci accident bi, ñun ñaanal leen Yàlla, Yàlla suñu borom xare leen àjjana, ay fol suuf seen kaw, fa njëm nekk seen àjjana, barke Seexul Xadim. Waaw, comme ni ko suñ mbokki safoor yi waxee sànq rek, noonu la demee. Ki nga xam ne moo taxaw sànq fii nga xamante ne si mooy Massamba, mooy suñ président, man ma topp ci ginnaawam ak ñeneen.
Ak Habib mii nga xamante ne si moo nekk suñ njiit, nekk ci ligne bi moom it, ak ay paawaat ak ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ndax ñoom it fu nekk seen taxawaay ñu ngi leen koy gis bu baax di ko rafetlu. Comme ni ñu waxee nag, accident bi noonu la demee. Camion bi mi ngi jóge woon garage Caaxaan di ñëw jëm si Bargny. Suñ tata mi ngi jógee Diamniadio war a ñëw terminus Thiaroye. Bi nga xamante ne si kott na virage bi jël lim moom di ñëw, camion bi moom mi ngi jóge woon garage Caaxaan, ndax foofu dafa am deux barrières la. Barrière bi nag da koo jéggi. Bi mu ko jéggee nag ci la saaraan wuti ko, parce que bi ñu demee ci camion bi ñun fekk nañ fi, xam nañ oto yi mag yi ndax ci lan nekkan. Boîte bi mi ngi nekk huitième, septième vitesse bi mi ngi septième, ñun suñ oto mi ngi nekk troisième. Kon kooku xam nga ne allure bu foofu mënu faa daw benn allure bi. Mais kee comme nee nañ ay mécaniciens yu wax ne si ñoom seenum dawal demewut noonu, ñoom ñoo ko yoroon. Kon kooku daanaka ñun mënuñ ci wax lu bari. Noonu la accident bi demee. Ndax ki yoroon oto bi, tata bi moom du chauffeur bu ndaw, chauffeur bu mag la woon. Waaw, ba tax na ki nga xamante ne si mooy transporteur sax démb wax na ko, nee na man ligne bi daanaka samay ancien rek laa fi boole woon pour ñu nekk fi. Kon kooku xam nga ne du chauffeur bu ndaw. Ba tax na tamit ñi nga xam ne suñu borom jël na leen ci ñëpp, ñu ñaan suñu borom jéggal leen, Yàlla suñu borom xare leen àjjana. Waaye lépp loo xamante ne si nit yaa ngi koy dégg ci média yi, lu la nit mën a wax lu dul lii ñu la wax nii, jàppal ne wax jooju dañ ko fabriqué ak jël ko neneen di ko wax, waaye demewut noonu. Parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii di wax, action bi fa la nu fekk, ca teewaay ba ca lan bokkan, ca lii ñu la wax it noonu la action bi demee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom ña fa ñëw ñëpp, ndax route nationale la am, ku fa demit boo ñëwee di nga xam ne tata bi moom camion bi moom moo ko fekk si. Suñu borom nag nii la ko bëggee woon, ñu ñaan Yàlla suñu borom jéggal leen, xare leen àjjana. Waaw, ñu ngi masawu coono ñëpp nag ak yéen di leen jaajëfal baax seen liggéey bu rafet bii ngeen def.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyoo di ziar bu baax a baax. Abibou Dieye laa tudd, nekk chauffeur si ligne 86 bi. Ki si gaañu di Ngouda Wade, doonoon suñu collègue de travail, ñu bokkoon moom di liggéey nag. Gannaaw kàddu yi ñu yëkkati ñun ñëpp nag, li ko waral mooy rek du dara lu teggi tuuma, teggi tuuma, parce que choc bi mënul am ñu tooñ ñu 100 %, lépp dal si suñu kaw. Ñu xool si liir si presse beeg yenn journalistes yi nga xamante ni duñu am temps pour déplacer wu dem lieu bi fan la nekk, constaté ko, wala ñu dem si xool police wala gendarmerie mi nga xamante ni moom moo def constat, ñu analyser, jël tort ki ko ki moom tort ñu jox ko tort, ki am dëgg ñoo xam ne kii kat la ñu tooñ. Mais tëdd si sa studio bu ñu climatisé nga analyser ko nu mu neex, jël tort bi yëpp teg ko si chauffeur tata yi, chauffeur tata yi dañoo indiscipliné, et cetera et cetera. Kenn mënu ko wedde, am na si. Mais wallahi lazim, xale bi nga xamante ne moom moo def soog tey di Ngouda Wade ba wàññi ko si ñàkk si bakkanam, ñun ñu ngi nii setewoo. Nit gënu koo yaru, nit gënu koo baax, nit gënu koo tey, nit gënu koo civilisé. Di démb rek, barke démb, man maa ngi dem réunion boo xamante ni préfet bu Diamniadio moom moo ko woote woon, ma dugal ko si groupe bi, ñu si waxtaan pour nan la comportement yi war a changer tuuti. Moom démb si jour bi muy def soog, même pas une heure de temps, war naa ko photo yi muy wax ak man di wax comportement yi chauffeur si war a am. Kon loolu bu amee ba pare ñu bëgg a ñëw ñu ni chauffeur si dañuy indiscipliné, ah lu ñuy ñaawlu la bu baax a baax. Journaliste bala muy yëkkati kaddu di ko wax fenn, war na dem si lieu bi, war na ko constater, war na dem si gendarmerie, war na dem police bi nga xam ne moo def constat bi, mu laaj ko mu def analyse yooyu yëpp ba pare. Bu paree nag moom si xelu boppam mu dajale yooyu yëpp nag mu def analyse. Mais demuloo lu dul choc bi am na Diamniadio, nii la demee, nii la dem rek, automatiquement nga xool fi mu la neexee rek nga féete fu. Ñi ngi koy naqaru bu baax a baax, mais ñi ngi jaalu aussi ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi gaañu, ñi ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla xara ajana. Métti nañu, métti na trop ñi gaañu, ñi dëkk yeen, ñi dëkk Bargny, fu ne ñu ngi koy dégg, parce que choc bi métti na. Ñi ngi jégalu bu baax si kàddu yi, si guddaay bi, mais teggi tuuma rek. Journaliste bala muy dem fenn na analyser, wala na dem si police mi def constat, wala mu dem si lieu bi jël ay centimètres, mesurer lépp ba xam ni carrément moom mooy loolu. Ñu ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi, wasalaam.